صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبال.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen samay soppe, kii mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ci suñ jotaay bi weesu, ñu ngi taxawoon ak yéen ci njëlbeenu tukki boo xam ni yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam tukki na ko jëm fa nga xam ne moom mooy Asham, àndoon ak bàyti xam boobu di Abu Talib. Mbokk yi, ginnaaw tukki boobule, am na ñaareelu tukki boo xam ni yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tukki na ko jëm ca fa nga xam ne moom mooy Asham. Ñaareelu tukki boobu nag, tukki la boo xam ni la ca juddoo ci ay njariñ dafa bëri. Muy tukki bi nga xam ne moom la tukki woon jëm ca Sham ngir commercial ki nga xam ne mooy yaa Khadija radiyallahu anha, ci jamono joo xam ni yaa Khadija nekkagul soxna ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ak góorgóorloom bi muy nekk ndaw, daana taaba taaba am ay liggéey yoo xam ne daana ko def, di ci góorgóorlu ngir lu mu dundee ak ngir lu mu dimbalee bàyyi texam boobu di Abu Talib nga xam ni moom moo ko yoroon. Bokk na ci liggéeyam liggéey moom mooy commerce bi nga xam ne commercial na ko yaa Khadija radiyallahu anha. Tukki boobu, yaa Khadija radiyallahu anha dafa amoon ndawam lu ñuy wax Maysara. Maysara moomee moom la boole ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dem Sham ngir commerce. Ci yoon bi dem ak dikk, Maysara daal di seetlu ay mbir yu bari yoo xam ni daf ko seetlu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbir yi yéem ko lool, ba waral ba ñu ñibbisee, mbir yooyu yëpp mu nettale ko yaa Khadija radiyallahu anha. Mbir yooyu nga xam ni yu bari la, bokk na ci kéemtaan yi ko Yàlla subhanahu wa taala defal moom yonente Yàlla Muhammad. Bokk na ci itam barke bi nga xam ne amoon na ci commerce boobu ba tax bénéfice ba bëri woon lool. Mbokk yi, yaa Khadija radiyallahu anha, bi ko Maysara nittalee li mu gis ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yépp, loolu daf ko yéem. Ci la woo ki ñuy wax Nafisa, doon nekkoon xaritu yaa Khadija, daal di wax ak moom ngir na dem si yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xamal ko ni moom yaa Khadija bu sañoon yonente bi nekk borom këram. Bi Nafisatu demee gisee ak yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxtaan ci ak moom, ak dëppoo am ca, ba yonente Yàlla Muhammad pare ngir takk ki nga xam ne moom mooy yaa Khadija. Boobee jamono jooju, yonente Yàlla Muhammad mu ngi am 25 at. Yaa Khadija moom moo ko maggee woon ay at. Ci la aqd boobu daal di mat, mu nekk aqd boo xamante ne bi, mbokk yi, li ci nekk ci ay njariñ dafa bëri. Bokk na ca mooy ndekete jigéen dafa war a tànn borom këram. Yaa Khadija radiyallahu anha, qualité yi nga xam ni Maysara wax na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo tax moom mu xër lool ci yonente Yàlla Muhammad doon borom këram. Kon ndekete nekkul ni jigéen alal ak koom-koom àdduna rek la war a xool ci góor ngir mu doon borom këram, waaye la ci ëpp solo moom mooy na nekk nit ku am diine, waaye na nekk nit ku am ay jikko. Ndax jikko yi yonente Yàlla Muhammad yoroon mooy di gënoon a yéem yaa Khadija radiyallahu anha, ba nga xamante ne bii mu xéer lool ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekk borom këram. Moo tax yonente sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan bu leen góor dikkalee ñaari mbir yii yéem leen ci moom, na ngeen ko may soxna, muy diineem ak ay jikkoom. Beneen bi moom mooy stratégie bu am solo bi nga xamante ne bii suñu borom tabaraka wa taala doxal na ko ci diggante sëy boobu nga xam ne am na diggante yaa Khadija ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu yaa Khadija taqee yonent bi ay at yu néew, yonent bi dafa war a doon ab yonent. Borom bi tabaraka wa taala ci ak xereñteem, jamono jooju bu yonent Yàlla Muhammad doonee ab yonent te amul ndëgër laay goo xam ne mën na faa wéeru, bu boobaa mën na métti, gën a métti ci moom. Bokk na ci li koy dëgëral mu am soxna soo xam ne boromum xel lay doon. Te boromum xel bu ñu ko waxee mooy comme expérience ci àdduna, ku am ay at. Benn bi moom mooy mu doon koo xam dina am lenn ci koom ba mën koo couvrir ci yu bëri. Moo tax yaa Xadija radiyallahu anha nekkoonam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëri woon njëriñ ci yonente bi.
Du ko sonal ci mbir yu bari parce que mag la, am na xereñ te yeewu na, waaye dina ko dimbali ci mbir yu bari ndax amoon na mooy na àdduna. Kon góor itam buy takk soxna, situation bi mu toll, si situation boobu lay takkee soxna. Mooy ni góor bu fi demee ba war a takk soxna, day xool situation bi mu toll, kan la war a takk. Moo tax nga gis benn saxaaba musa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko: "Yonent bi, damaa takk soxna." Yonent bi ni ko: "Ki nga takk moom mag la wala xale la wala jànk la?" Mu ne ko: "Mag la." Mu ne ko: "Lu tax takk ko ab jànk ngay foo ak moom, muy foo ak yow?" Saxaaba bi ni ko: "Sama waajur wu jigéen dafa génn àdduna te bàyyi maag ay doom yu jigéen. Loolee war lu moo waral moom mu takk koo xamante ni bii moo leen mag ci ay at. Loolu dina tax mu mën a composer ak ñoom, dina tax mu mën a mottale seenub yar ci kaw suuf." Mbokk yi, kon loolu ay jàngat la yoo xam ne mënees na ko jàngatee ci sëy bi nga xam ne dox na diggante yonte Yàlla Muhammad ak yaa Xadija radiyallahu anha. Mbokk yi, yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doomam mi mu am si kaw suuf muy juróom-ñaari doom, juróom-benn yëpp yaa Xadija moom radiyallahu anha moo leen jur. Donc ci sëy boobu lañ juddoo, ba mu des kenn, muy juróom ñaareel bi te mooy Ibrahim. Ibrahim, soxnaam suñ doon wax Mariyatul Qibtiya moom moo ko juróon. Kon loolu mooy tukki bi nga xamante ni bii mooy ñaareelu tukki ba yonte Yàlla Muhammad tukki jëm ca Sham. Loolu mooy bénéfice yi nga xamante ni bii meññ na ci boobee tukki. Mu doon tukki boo xamante ni bii léppam ay njariñ la ci moom ak ci yaa Xadija radiyallahu anha. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, mu boole ñu si ñi nga xamante ni bii dañuy xool doxinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jéem faa teg seeni tànk ginnaaw bi ñu xamee gëddëm ak tolluwaayam moom yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hada wallahu aalam, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.